Jii nii sëñ Mouhamed mu ngi doon développé lu am solo. Waaye xam naa ne dina développé waat lu am solo ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Dina développé ci diggante Mor Kankang ak Tafa Mbër. Diggante Liss Ndiago ak Pokola. Dina ci wax. Des na yeneen ay kiriku baari baari, mais ñim xam rek, xam nga ñoom tamit duñ mën a xam ñëpp. Noonu la demee. Sëñ bi, dañuy ñëw ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Ñoom ñaar, man moom ci li may insisté chaque jour, Eumeu Sène nee na su arbitre sifflé rek day buub ay cumbikaayam ñibbi, te xam ne day daan ki nga xamante ne mooy Sa Thiès.
Sortie sax ñu toll.
Sa Thiès mu ne mbër buy daanu mooy naan buub leen seeni cumbikaay ñu ñibbi. Ñoom ñaar, noo ko jàngatee ci baatin?
Waaw, xam nga mbiru lamb, nu ma ko waxee, dafa doy waar. Te nit ki dina ñaanlu ba toll foo xamante ni moom lu muy gis rek ak confiance am ak jëmmam rek mooy maanaam am na ndam ba pare. Loolu nag mën na koo nax, mën na koo bañ a nax, parce que mën naa jamtalu lu nekk si ñoom ñaar ñëpp. Waaye lii nga xam ne moom moo ne seen diggante. Eumeu Sène, lu may wax mooy na bàyyi xel bu baax, waaye na def attention, parce que du question làmb ji laay waxee wala gàllaaj, mais dafay feeñ ndëggu sërëxal mën na ko see dal.
Kan la?
Ndëggu sërëx Eumeu.
Xoolal kii kontaan na.
Mën na ko see dal. Xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam ndëggu sërëx mën na ko see dal.
Maanaam
Sëñ bi nag daa mel ni yaa ngi bëgg lu neex liiru
Waaw, mais ndëggu sërëx si côté ban, si côté ban?
Ah.
Waaw.
Côté ndëggu sërëx si côté ban?
Maanaam si côté.
Daa am xam-xam.
Lépp si confiance.
Parce que waaw, parce que day wax lu la arrangé.
Lépp ndax lu tax may wax loolu?
Waaw.
Dafa am xeetu àndaale yoo xam ne bu nekkee si yow, da nga jàpp ne ñaan la moo tax ngay wax, wala sa entraînement moo tax ngay wax, fekk bel fejur moo lay wax loo. Dafa am xeetu àndaale bu ñuy wax bel fejur. Ñu bëri moo leen sonal, jigéen ñi sax tamit noonu la leen sonalee. Gis nga àndaale yooyu mooy maanaam mën na laa gis nga am na koo xam ne bu meree rek nga gis mu commencé toj. Am koo xam ne su yaramam tàngee rek mu wax loo xam te ni su paree seetaan ko ne du man.
Da koy
Da koy rëccu.
Maanaam àndaale boobu dafa ne si moom tamit.
D'accord, léegi xam nañuy def ñu ubbi antenne bi.
Yaa ngi dégg.
Xam naa gars yi fu mu toll nee nañ waa ñii tey lu xew. Ayca Babacar, 77 400 71 77.
33 71. 433 71 71.
Ayca, ubbi leen ñu antenne bi, sëñ bi, waaw.
Yow ndax loolu nu mu lay duggee? Mën na laa dugg naturel, waaye mën na laa dugg si def-def. Lu am rek laay wax. Doomi aadama am na koo xamante ni àndaaleem gu ne si moom di ko yàqal ay mbiram, di ko wax la ba pare maanaam xor ko. Yooyu yëpp mën naa doon naturel laa wax, loxo bañ see bokk, waaye mën naa doon lu loxo def. Ndax kat gis nga àndaale bu dee dugg ko rab yooyu, mën na laa duggee si def-def nga xam ne da koy ubbil bunt, maanaam ba mu la dugg, waaye mën na laa duggee naturel sans dara def la, maanaam si ak ay heure am. Moo tax nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daanaka musuloo si yooyu yëpp tout le temps. Bul naago laraan koy wax. Léeg-léeg sax mu wax dara Yàlla yoo xamante ni borom mi nee na ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Ndax dafa am lu mu waxoon sa suba ga mu ne woon nii lay demee, ñu xëy demeewul noona, ñu xëy demeewul noona. Yéeféer yëpp commencé di yuuxu naan wax na lu amul, wax na lu amul. Bu ko defee ay boo wàcc, bul waxati dara lu may wax nga insha Allah. Parce que maanaam yooyu ay xeetu àndaale yoo xam ne suñ la ko xërtalee si yow ba mu ne si yow rek, maanaam mën na laa tromper. Ba wax na ko alquran ju sell ji nga xam ne moo gën a sell si bépp téere, yow mu sell mi di yonent bi nga xam ne yaa gën a sell si bépp yonent sax, sooy jàng alquran del muslu si seytaane, parce que loxoy doomi aadama yi dañoo doy war, waaye pexe yi dañoo bari. Fa ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min asheytaani rajim. Sooy jàng alquran sax, yow mu gën a sell ak téere bu gën a sell sax, seytaane xaj na si diggante bi, parce que mën na laa pël sa làmmiñ wax la loo xamante ni mooy loolu.
Dëgg la.
Moo tax yooyu dafa jar a bàyyi xel bu baax si côté ëmb moom laay waxee bel fajur da koy sonal. Waaw, Sa Thiès moom na gën a góorgóorlu, gën a jug si boppam, ndax naago képp ku ko def.
Ah, Sa Thiès dafa naagu.
Déet.
Maanaam naago képp ku ko def, dama ne maanaam.
Damay laajte.
Dégg moom waxul lool de, déggoo wax ji.
Naago.
Ku naagu, sëñ bi?
Dama ne képp ku naago.
Ah, ku ci naagu. Léegi ñoom ñaar ku naagu diggante Sa Thiès Eumeu Sène?
Waaw.
Eumeu Sène moo naagu.
Yow
xam nga ëmb làmmiñam nu mu waxee moom moo naago si làmmiñ.
Kan, Eumeu?
Waaye maanaam Waaw, si làmmiñam nu mu waxee soo déggee wax ji nii.
Waaw,
waaye mën naa fekk ne naagoog Sa Thiès sax mën na koo gën a kawe. Parce que daa waxut.
Naa ko wax feeñ.
Waaye bu tëddee ak ngegenaayam naagoom mën naa gën a kawe. Te nit ñi dafa am ñoo xamante ni seeni wax ak seeni jëf mën na la yem si àddina.
Dëgg la.
Nga jàpp ne ñii ñoom ñoo sa waay.
Ayca ñu
waaye suñ jàllar bi ko maanaam mën nañoo gor say tànk.
Dëgg la.
Allo, salaamaaleykum. Allo, allo. Ayca sëñ bi, waaw.
Waaw, nit ñi dafa am ñu lëndëm, ñu doy waar, ñoo xam ne moom waaye lañ duñ mos a bax. Waaye dafa am ñoo xamante ni ma ne la buñ jàppee si yow di la déglu, di la wax lu la neex.
Waaw.
Soo déggee seen kàddu kontaan. Kooku mën naa jàllar bi ko ba bés muy gor say tànk. Maanaam soppeeb tey bu ne. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ahbib habibaka hawnan ma.
Mooy lan?
Maanaam sa soppe bi sopp ko ndànk. Asa an yakuna baghidaka yawman ma. Bis mën naa ñëw mu da sa noonu. Waaye wa abghid baghidaka hawnan ma. Maanaam sa noon koo xam ne jàpp nga ne kii sa noon la. Bañ ko ndànk. Ndax kat asa an yakuna habibaka yawman ma.
Allo,
Bés mën naa ñëw mu doon sa soppe.
Sëñ bi yow, sëñ bi may ma kumpal dafa am ñuy commentaire.
Ñu ne xalaat.
Naan sëñ bi, ah, sëñ bi Guédiawaye la dëkk. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man xaw ma sëriñ bi tey jii la ñuy doog a jàkkaarloo, ñuy commentaire naan sëriñ bi Guédiawaye la dëkk. Sëñ bi ma fan nga dëkk sëñ bi?
Man Kaolack laa dëkk.
Voilà, sëñ bi Kaolack la dëkk.
Région Kaolack.
Région Kaolack. Maa ngi nuyu waa Saalum gépp. Maa ngi nuyu waa Saalum gépp. Sama xarit yi ma Mouhamed Ñang ca Saalum. Sama xarit sëriñ yi nekk Saalum yëpp maa ngi leen di ziar. Sëriñ bi dëkkul de Guédiawaye, Saalum la dëkk. Voilà.
Waa Rési seen retour bi liwul de.
Mouhamed Ñang ca Saalum maa ngi koy ziar. Waa Saalum gépp maa ngi leen di ziar.
Mais est-ce que du yaay internautes yi gisu ni sëñ Mohamed dafay wax pour lu neex liiru?
Non, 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 ay loolu pour loolu vraiment dafay wut pour bu neex liiru, loolu mooy waxi lan?
Non.
Man ay déwul sëñ bi day wax li mu xam lay wax.
Man waxaguma fi yaakaar naa luy neex liiru.
Liiru laay tooñ rek, liiru laay tooñ.
Waaw, man yaakaar naa ne waxaguma lu koy neex. Te lu may wax maanaam
doo gis tey. xam naa ne ku baax la, ku am xam-xam la.
Maanaam kon ba tey tamit Sa Thiès moo am mille chance pour daan Eumeu Sène wala?
Waaw, bu gënee defar toogaayam.
Eh waay ndaw.
Bu gënee defar toogaayam.
Mais ak sortie yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi def naan Sa Thiès, ñu bëri gi nga sortie yu bëri, sëriñ ñu bëri ñu ngi génn def sortie yi.
Booy sëriñ bëri na
ne di valider ki nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène moment yi nii bu ñu bëree woon Eumeu Sène daan Sa Thiès.
Man xooluma sëriñ sa lañ wax.
Sëriñ bëri na te wuute.
Man xooluma lu sëriñ sa wax.
Sëriñ na bëri
Ku doon sëriñ ak ku doonul sëriñ.
Dañoo bëri te wuute.
Man xooluma maanaam la sëriñ sa wax. Yaa ngi dégg? Mais lu may wax si côté Eumeu moom mooy loolu noonu. Nga xamante ni mooy niru na naago gi. Waaye Sa Thiès ma ne na gën a defar toogaayam.
Waaw, Jërëjëf.
Na gën a samp boppam. Waaye na gën a jug si boppam bu baax a baax.
Ñas Kumba Abdallah.
Waaw, loolu maanaam côté boobu laay waxee rek.
Ñas Kumba.
Mais loolu taxul ma jox ko maanaam ne moom maanaam waaw foofu rek xaw ma.
Mais li nga gis nga wax quoi.
Waaw, ndax maa ngi koy wax léegi.
Li nga gis rek
Dañ maa dagg, maa ngi wax léegi. Loo xamante ni xanaa kon.
Non, dagguñ la.
Wax ndax maa ngi wax léegi ne na bàyyi xel tamit bu baax ñu si ginnaawam. Parce que doomi aadama mën ngaa jàpp sa bu waxee nga ne kii moom moo fi ne. Su waxee sa xol sedd ngay jëflanteeg moom kontaan jàpp ne moom moo yor say mbir. Waaye bés mën naa ñëw muy cor say jaasi say tànk.
Dëgg la.
Parce que maa ngi wax loolu si côté am. Lu tax loolu ñoom waxewuñ côté booba.
Dëgg la sëñ bi.
Parce que alquran a ko wax.
Dëgg la sëñ bi.
Ndax nee na wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam.
Dëgg la.
Nee na am na si nit ñi ñoo xamante ni maanaam seeni wax ak seeni kii suñu waxee si yow rek nga ne est-ce que jàpp ne ñoo la bëgg waaye suñu wanee ginnaaw ñoo jël jaas yi di ko cor say tànk.
Seeni wax ak seeni jëf
Mu doon xissa bu gudd boo xamante ni dafa amoon jamono
Ndeysaan. Dëgg la.
Allo.
yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon na bàyyi xel côté boobu bu baax.
Allo.
Liiroo ngi ree.
Dëgg la.
Allo.
Xanaa réseau bi daa am problème.
Moo ma jaaxal.
Lii lan la waay arburaax baa mu mel nii de.
Allo.
Liñ bee toj rek.
Gaay wala gaay ñoo saturé.
Allo. Neen allo, waaw, ku baax ki noo def? Nee na appel yi bëri, wax na dëgg. Allo.
Maaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Noonu lay delloo.
Yokkal kàddu yi.
Yëpp waaw.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Noonu lay delloo ziar.
Sëñ bi baa ñu yokk kàddu yi tuuti.
Kaolack, ñu ngi ba Kaolack di ko teewlu.
Mu ne
Ku baax baa ñu nga yokk kàddu yi tuuti.
Nee na Kaolack la dëkk, nee na Kaolack la dëkk.
Kaolack lay woote.
Waaw.
Bu yàqoon kàddu gi rek mu neex.
Allo.
Mi ngi wax de, mi ngi lay dégg.
Waaw.
Ñu ngi ba Kaolack di leen teewlu.
Waaw, ñoo ngi lay ziar bu wét la bëggee bu baax.
Tur bi naka la?
Ñu ngi rafetlu émission bi naa sa trop.
Jërëjëf.
Macha Allah, fàttali ñu tur bi nga baalal ñu.
Pape Kaolack, Pape.
Pape Kaolack, Pape. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa Saloum gépp, Pape.
Wàllu.
Waaw, benn initiative moo tax ma woote.
Waaw.
Parce que dafa am lu ma dégg, ma ñaawlu ko trop.
Muy lan?
Parce que daanaka émission bi naa na, mais si cadre Papa Boy Djiné.
Waaw, cadre Papa Boy Djiné la, waaw.
Cadre Papa Boy Djiné, parce que nit, doomu aadama nit rek la mën a doon, te nit ku dul juum amut.
Dëgg la.
Aussi ma seetaan benn kilifa boo xam ne mën naa ne sax kilifa la, parce que daanaka soo doonee muskalaf ba am doom, am jabar, am njaboot rek, kilifa nga si côté bi nga féete.
Dëgg la.
Mais doomu jàmbur soo ko xamut, am na yoo xam ne waroo ko def.
Dëgg la.
Surtout ma nga ne Kaolack nga dëkk. Te Kaolack man jàpp naa ne Cheikh El Hadj Ibrahima Niass mi ngi fi, Serigne Bassirou mi ngi fi. Te ñooñu ñëpp góor ñu baax la, nit ñu baax lañu. Te dañ doon jéggale di jëlale. Ñuy ñaawlu li nga xam ne tey kooku génn wax ko ne moom moo teg Papa Boy Djiné. Jëf jooju mu ko teg.
Dëgg la.
Man de Yàlla mi ma tiim xam ne man làmb mel ni Modou Lo laa si suivre, mooy sama mbër daanaka, te su ma ñëwee Dakar moom moo ma indi làmb. Mais Papa Boy Djiné daa doon nit koo xam ne fi mu toll nii man dama ko ñeewantal.
Dëgg la, laay dëgg la sëñ bi, dëgg la de.
Parce que ay jamono maa ngi seetaan laay fu Ndeye Gueye ba ma jëloon numéro am. Fekk ndeysaan benn góor gu baax bu nekk fii, am na mbër moo xam ne sax mbër mu mag la. Dajee nañ foofu man ak moom. Mbër mu mag moo xam ne wallahi anzim bokkut sax si mbër yu fayee.
Petit, ñu ngi lay dugal.
1 million.